Abdou Nguer lay waxal, ñëpp xam nañ ne Abdou Nguer moom loolu. Man nee naa sànq sànq wax naa ko, nee naa ko jànguñu, mais dañuy wax par force, c'est-à-dire man maa nekkul ci débat wu ay am nañ CFEE ak am nañ BFEM ak jànguñu ak jànguñu. Man je leur dis et wax naa leen ko une fois, jànguma, awma diplôme, awma xam-xam, mais damay wax force. Loolu kañ c'est clair. Te mënoo leen maa noppiloo, parce que man gisaguma kuy waaj a wax ñu ne ko indi sa CV. Léegi pourquoi ñun? Léegi nag on va continuer de parler. Maintenant menaces yeeg yooyu, xam nga lu muy indi? Pëccëxoo. Gis nga sa gouvernement là, lu mu waroon a njëkk a def, créer cohésion sociale. Parce que dafa am su luñ jógee ak le régime de Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñu am rôle buñ ci joué ñoom ñii. Pour man bu ñu ñëwee, loolu da leen di servir leçon, ñu créer benn cohésion sociale, parce que tant que nit ñi lépp a ngi dal, ñëpp a ngi waxtaan, ñëpp a ngi ci jàmm, dafay da nga koy transférer société bi et dafay lay yombal sa gérer ni ngay gérer, parce que da ngay gérer ak tranquillité. Mais tant que yaa ngi créer pëccëxoo yi, zizanie yi, ci yow lay metti boo tëddee guddi. Parce que sama genre gu dëgër bopp bi dañuy gën a wax. Xam naa ci ñoo xam ne dañuy continuer di wax te mu wóor na ma ne seen aqulaay taala lañ koy teg. Yàgg naa joxe exemple ci Karim Xrum Xax. Karim bi muy ànd ak ñoom laay toog ci plateau politique ne leen seen premier opposant ngi nii ki ngeen di àndal nii. Parce que dama ko xam, dama xam comment il fonctionne, comment il raisonne. Karim, yow mën nga ko nax, parce que bu la gëmee yow, loo ko wax loolu la gëm, te gëm bi de bonne foi la koy def. Topp la te Yàlla rek tax nga jaral ko dee. À la minute bu muy reconnaître ne yow da nga ko doon nax, rusul taxaw fii ne baal leen ma àq, damaa juum, ndeke Cerno daf maa berne. Jour boobu nag lay tourner nag jàkkaarloog Cerno, te ni mu la jaay joxe woon bakkanam nga jaral ko ko, noonu lay taxawaatee jaay la bakkanam, même boo koy rey mu lay wax dëgg. C'est ça Karim Xrum Xaax. Maintenant yii ñuy wax nii, man yàgg naa leen wax ne seen premier problème mooy Karim, et ils verront que ne mënaluñ ko dara te day continuer di wax li mu gëm, parce que moom noonu la mel. Su gëmee benn affaire, gëm na ko, jaral na ko dee. Daf man dama gëmoon ne dafa bokk ci ñu nax, topp leen pour naxaate. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo topp Ousmane Sonko pour di naxaate. Moom topp leen woon xam ne da koy nax pour muy nax ñeneen ñi, wala topp ko pour intérêt wala lu mu ci am. Non, da ko doon topp parce que dafa gëmoon ne li ko waa ji di wax dëgg la. Mu dem ba ci biir xam ne li ko waa ji doon wax du dëgg. Mais en tant que jullit, en tant que nit ku am ngor, am looy jomb, mais da ngaa war a wàññeeku ne nit ñi baal leen ma àq, damaa jum. Et loolu la nekk di def. Et loolu nag genre yooyu dañuy wax 5 at yi. Man nee naa leen 50 ans ngeen di def 1000 ans. Bu ma fi Yàlla bàyyee 1000 ans yooyu yëpp damay wax.
Kon di nga sonn.
Non, aw ma ci benn coono.
Parce que tey c'est vrai que ne ñoom Yàlla tàccu na leen, gaa ñi jox nañ leen nopp. Gaa yi bëgg nañ leen. Lu Ousmane wax ko gongo. Donc tey yow bu nekkee da nga bëgg a taxaw taxawaayu heure bu waxee nga contredire ko wala nga nekk opposant am, donc nar na metti ci yow.
Thierno, dama lay wax benn affaire. Man lu ma gën a nekk à l'aise mooy ma gëm ne man lii may wax nii dëgg la ci man, waaye dama cee wéet, ci laay gën a kontaan. Parce que tant que nit ñi ñu ngi bëri sama wet, damay ban ñi may waxal jàpp ne daa am ñii ñoo may influence wala supporters yi ñoo may jay. Man damay bëgg wéet ci man. Man bu ma sañoon ni lii ma gëm nii, man dong maa ciy nekk contre les 18 millions des Sénégalais, du ma déranger tant que maa ngi gëm ne li ma nekk nii moo nekk dëgg.
Léegi ci discours bi dafa am fu muy wax ne am na si ñoo xamante ne dañ leen fay ñuy wax. Yow da nga bokk si ñuy fay ñuy wax wala?
Thierno, man est-ce que mën nañ maa fay? Man ki may fay, bu fekkee dañ may fay, ki may fay moom laay njëkk a amal problème, parce que jour bi may jox xaalis bi, ni mu koy compter rek laay la ñuy amee problème ci compte bi. Waxuma la montant bi de, ci compte bi noonu am na nu mu ma koy joxee rek, man ak moom ñu am problème. Parce que du ma nit ku ñuy tënk man, te man kenn du ma wax loo. Maintenant nag xam nga fan la problème bi nekk? Bu fekkee da nga naan fay ñu lay waxal nag, kuy wax nga yaakaar dañ koo fay, loolay problème bi nag. Parce que da ngay jàpp ne ni nga mel, ni nga jikkowoo, noonu la nit ñi mel. Alors que nit ñi meluñu noonu. Xam nga yabaate waa Pastef fan la commencé? Mooy jàpp ne biir Sénégal ñoom rek a fi diiñ. C'est-à-dire ñoom gëm bi ñu gëm Ousmane Sonko, jàpp nañ ne loolu moom si seen dignité ak seen gëm-gëm lañ ko teg, mais mënuñoo nangul nit ne gëmul Ousmane Sonko teg ko ci ngëm-ngëm ak dignité. Saa waay, gëwuma leen démb, xanaa démb dañ maa fayoon, kon gëwuma leen tey, suba xam nga ñëwagul, kenn mënumaa fay, suba duma leen gëm, parce que damaa gëm ne baaxuñu ci dëkk te kenn waru leen fee bàyyi ñuy màgg.
Ah, dinañ ñëw ci point boobu. Ba ngay ñëw fii, laata ngay ñëw fii, demoon nga Rëbës, seeti Abdou Nguer. Abdou Nguer nu mu def?
Ça va, ça va, il va très bien. Ñu ngi doon reetaan, ñu ngi doon tooñante, ñu ngi doon wax, parce que bi ma fa nekkee bu daan soucier wu, dama naan ko maa ngi ci jàmm, maa ngi noos. Parce que maa ngi noppalu, maa ngi nelaw assez, nekkuma di dugg ci réseaux sociaux yi tout le temps, journaux yi may am ci laay contenté wu lire, seetaan télé. Donc j'étais à l'aise quoi. Donc moom bi ma ñëwee, loolu la ma njëkkoon ne ma saa wax nga dëgg de, fii jàmm fi, da ngay noppalu. Da ngay lekk ba suur, da ngay nelaw, da ngay récupérer. Ma ne ko fais attention, boo dul dem ci terrain bi di sport, soo otul sooy jënd da nga fiy jënd ak poids wala ay lex ba kenn du la xàmmee. Donc fais très attention, parce que lekk tëdd bi boo otul, surtout teel a tëdd bi 21 heures, soo otul da lay jox poids. Ma ne ko fais très attention. Ñu kaf fooree waxtaan si yeneen affaires yoo xam ne ay perspectives la ci combat bi ñu war ko mëne ci biti. Donc waxtaan nañ ci pour informer ko ci très rapidement, daal di ñibbisi.
Xam nga, fan yi def naa fi benn émission. Émission bi jeex. Am kenn ci ma envoyé message, mu ne ma: "Yow journal indépendant nga, lan moo tax ngay def émission, nga def ñu def ci affaire mu am Free Abdou Nguer?" Ma ne ko: "Mais sëñ bi, bëggal jàmm te bul bëgg problème." Ma ne ko: "Yow Abdou Nguer di liggéey ci kër, mu am jafe-jafe ci kër, ah, bu ko waa kër gi taxawul, jàppale wuñ ko tamit, wanuñu ne Abdou Nguer tam bëgg nañ fa nga ne nga génn fa, nga doon naa fekk." Pour wan la ne rek parfois degré bi, parfois nit ñi fu ñu toll, parfois ci peut-être yéen ñii di génn di wax.
Non, xam nga, nee naa li ñu comprendre mooy nit kenn waru koo yéene coonoy àdduna. Waxatuma la ak musiba wala torox. Ñoom fi ñu yóbbu niveau bi mooy dem ba yéene nit ñi sax torox. Bu ñu sañoon nit ñi dañuy torox, alors que yooyu nag, comme li ma la sànq, loolu domaine suñu borom la, mooy xool ku muy teddal, ku muy yëkkati, ku muy toroxal saa su ne.
Mais ba nga àggee ci Abdou Nguer, jot nga ko wax ne depuis démb dëkk bi daanaka moom la ñuy waxtaanee?
Non, jotuma ko wax loolu, mais engouement bi am door.
Mais yëg
Moom laa ko wax. Nee naa ko voilà, j'avais presque les larmes aux yeux bi may yegg si man, parce que bi may yegg si y avait beaucoup de monde. Nit ñi di ma tàllal loxo, ñenn ñi di ma tàccu, ñenn ñi di ma woo pour ma ñëw photo ak ñoom. Mais ñoom ñëpp lu ñu buñ ma waxee ne yow yaa tax fil boobu am fa, kër bu metti boobu am fa, ma ne j'avais presque les larmes aux yeux. Après sama xel delluwaat suñu borom. Ma ne sant Yàlla rek moo war jaam bu ne. Parce que quand tu penses pouvoir ou vouloir effacer quelqu'un, Yàlla di ko gën a jox dayoo bu toll nii. Parce que man wóor na ma ne en âme et en conscience yàgg naa ànd ak Abdou Nguer, yàgg nañu ànd. Ful bu toll noonu mosuñu koo romb ñun ñu ñuy tàcc wala ñu ñuy woo. Ñu dem ba tey nga dugal ko foo xamante ne nii kenn déggatu ko ci média muy wax, mais mu am ful bu toll noonu bu ñëw tey pour visiter ko. Semaine bii passé, troisième cabinet boo fa boo ñi fa dem entre mardi, dañ leen a wax ne li juge bi jotoon a signé pour ay permis dafa jeex pour le cas de Abdou Nguer. Ñu ci bari dañ leen a waxaatoon ñu ñëw tey. Tey bi ma fa bi boo fa demee fiil ba na mu meloon foofu maara détaillé pour am permis, waxatuma la ak boo ñëwee buntu Rëbës.
Te ñëpp ab doo leen tax a jóg.
Waaw, loolu suñu boroom la. Da nga kaa bëgg a effacer, Yàlla gën koo yëkkati. Loo ci mën, loo ci mën? Nit rey nañ ko, turam gën a yokk ci ginnaawam. Nit boom nañ ko, turam gën a yokk ci ginnaawam. Mën naa la ci citer lu dul jeex ci àdduna bi. Loolu suñu borom moo ko moom, moom mooy xool ku ko neex mu yëkkati ko, lawal turam, yóbbu ko fu ne ci àdduna. Xool nit muy daj lu ne, sangoo bayre bu ne, jëf lu ne, def lu ne ci mbaax, Yàlla ne ko sa tur du sori fii. Fii lay yem ba ilaa yow mi di. Loolu suñu domaine suñu borom. Loolu laa ci njëkk Non, il gère bien, on rigolait et il y avait presque toute sa famille et ses amis, on était ensemble.
a gère bien la situation.
Il y avait sa grand-mère, il y avait sa maman, il y avait Abdou Sarr mi nga xam ne moom la gën a yàggal Ndakaaru, ñoom ñaar ñu yàgg, et il y avait nous, les Modou Fall, les voilà, ses collègues et tout ça là, ñun ñëpp ñu ngi fa woon.
Te ñu ngi koy toppatoo côté lekk, yére, sangu, tout ça.
Non, loolu moom du ci am problème. Loolu moom incha Allahu rabbi moom fekkiwuñu ko. Loolu moom du ci am problème.
Yàlla bu leen ko fekki. Yàlla moom ci boppam ñu koy ñaanal foofu mu nekk, mu jóge fa.
Amiin.
Ndax foofu moom tolloon nañ fi si jamono sax dañuy wax ne képp ku fa demul xëy na naa fekk nga. Tey Yàlla yóbbu na ko fa. Donc loolu yëpp aussi nañ sant Yàlla rek te ñaanal ko Yàlla, Yàlla jëlee ko foofu.
Amiin.
Ba mu dellu si waat dem si njabootam.
Amiin, amiin.
Ndax loolu moom kenn bëggu fa dem.